Mbokk internet, salaamaaleykum. Saa su ne ñiy bàyyi xel Bëri Bagage TV. Tey Bëri Bagage TV ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Tëngéej, en Rufisque. Ñu daal di fekk fi benn ndaanaan, doomu Tëngéej, doomu Rufisque. Bu ma ne la ndaanaan, ndaanaan la ci li nga xam ne moom lay def, muy ki nga xamante ne moom mooy Raskas, di l'enfant chéri de Rufisque, nekk écurie ki nga xamante ne moom mooy Songane Gueye, ki nga xamante ne moom mooy tête de file di ki nga xam ne moom mooy doomu Dangu. Tey ñëw fekk fii arrêt Chérif, ñu fekk fii di si salle de musculation wam, muy nekk fi di def entraînement bu am solo. Ci Raskas, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Tey waa Bëri Bagage TV ñëw fii Darou Rahmane, fekk la fii ci salle bi, ma bàyyi la nga nuyoo ñi lay seet.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, di julli si yonante bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, di leen wax ngeen dal jàmm, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw seet si ma. Ndax mën naa ne Tëngéej man maa fi gën a nekk tout tànk, mbëri fii bëri yëpp maa si gën a ñàkk xam dara. Mais képp koo xamante ne da nga sol sa daal la ñëw seet si ma rek, dama jàpp ne danga may wax pour ma gën a góorgóorlu, ndax ndaw laa nekk si yoon, gëm li may def. Kon tamit di leen wax ngeen dal jàmm, waaw.
Waaw, tey Bëri Bagage moo daal di ñëw, nee naa la Bëri Bagage ñëpp la fi nekkal. Fii mooy Bëri Bagage TV, ñoom ñun saa su ne fu ne la ñuy fële. Tey bu anal kan mooy Raskas?
Waaw, Raskas ndaw la nekk Tëngéej, xam nga, di yëngatu si làmb, amaana bëgg si bay sama waar. Mën naa ne suñuy grand frère def nañ fi ay jéego yoo xamante ne ñun suñu toppee seeni tànk rek, mën nañ ne dinañ yóbbu tur Tëngéej fu soree sori. Raskas mbër la, xam nga, di yëngatu si làmb ji, xam nga, nekk xale, waaw, di def ay preuve am.
Tey jii ana buñ nee Raskas, turu Raskas, lan mooy Raskas ak Raskas fan la jógee tur bi?
Waaw, xam nga man doomu Lébu laa ak waalo waalo. Tey jii mën naa ne damay sangu si géej gi, leen xale ko si dex gi. Raskas ab jën la, jën la boo xamante ne nii maanaam ngandul, mais su la laalee rek da ngay am problème, comme maanaam genre jiit la. Waaw, su la laalee rek da ngay am problème, maanaam dafa ndaw, mais su la laalee, waaw, da ngay teeri daal.
Kon foofu la turu Raskas bi jógee. Maanaam bu ma la déggee tey, Raskas bi ana lan moo ko, yow yaa ko tuddee sa bopp, dañ la ko tuddee wala?
Waaw, man maa ko tuddee sama bopp.
Yow yaa ko tuddee sa bopp.
Waaw.
Ana tey Raskas kan mooy référence am ci làmb?
Comme ñi ma bokkal écurie, waa Tëngéej kese.
Comme kan?
Comme mën naa ne doomu dàngu, ay limousine, ay góor gee Tidiane, Tidiane Faye, Laay Siis, ñëpp Tëngéej, képp koo xam ne moo ngi fi di takk ngemb rek, am na lu may jël si yow. Comme ay Coens ñi ma bokkal saal fii, xam nga, gaa yëpp, ay Petit Baye Fall. Man comme li ma la wax rek, Tëngéej man maa fi gën a nekk tout tànk, ay Albouri, ñoo ñëpp si samay référence si lañ bokk.
Mais ana tey ji Raskas, ana lan moo ko poussé mu def li nga xamante ne moom mooy bëre? Nga bàyyi bëri na, yow ñu gis la, yow yaa ngi ci làmb ji, nga nekk ci ndaanaan nag bu mag, ana lan moo la poussé nga def li nga xam ne moom mooy bëre?
Waaw, dëgg la. Boo xoolee li tax ñu dugg si làmb, mën naa ne affaire xale moo ñu si dugaloon, ndax ñun suñ demande bi nii, suñu paree après dañuy toog, xam nga, di bërantu suñu biir, daan daje toolu baj. Li may wax ni rabu yu bëri xam nañ lu may wax, dañ daan rëbbi, suñu paree dañuy teg xaj yi, xam nga, teg xëba si fële, après nekk di bërantu suñu biir. Dem nag, xam nga, ba ma të, xam nga xale moom soo nekkee xale boo xamante ne nii da nga am fit rek, des fois pour man dara du la jomb. Soo nekkee xale boo xamante ne nii tamit da nga am foo teg sa bët, fi nga bëgg a àgg di nga fa àgg. Mën naa ne loolu moo ñu dugal si làmb, dañ daan nekk di bërantu suñu biir, suñu rëbbi jee ba ñëw, dem ba affaire bi nekk virus si man. Waaw.
Mais làmb ji aussi Raskas mu ngi si gis boppam bu baax.
Waaw, maa ngi si gis sam bopp bu baax. Comme lii rek mën naa ne gis sa bopp la. Tey jii amuñu si lu ne gàññ, mais tamit ñeewuñu kenn, ndax tamit dañ ne ay ndaw lañ, fi ñu bëgg a àgg ñun ñooy reyante pour àgg fa. Am na mag ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi bay seen waar si làmb ji, di bay seen waar, xam nga, di def ay jéego. Ñun nag am na fu ñu teg suñu bët te bëgg nañ fa àgg. Pour man liggéey rek moo am solo. Waaw, ñu ngi déglu suñuy grand frère, ku si mel ni ay doomu dàngu. Chaque jour suñu gisee ñuy def loo xam ne waruñu ko def, dañuy woo ba ñu ñëw, ñu ne ñu def leen nii ak nii. Loolu rek pour man xam.
Tey jii ana tey à part bëre bi nga xam ne yaa ngi koy def, est-ce que Raskas am na beneen métier boo xam ne bokkul ak làmb?
Waaw, man mën naa métier maçon. Mën naa.
Da ngay def maçon en même temps?
Non, instant yi arrêté naa ko, mais mën naa ko. Xam nga,
Mais maçon bi également du la yàqal dara comme tey ci entraînement yi yooyu?
Waaw, daf may yàqal lu bëri, daf may yàqal lu bëri, mais instant yi nii mën naa ne maa ngi liggéey su ko foofu Sémou Samb, ma koy nuyu à passage, xam nga, di nuyu tamit gars yi nga xamante ne nii ñoom laa bokkal liggéey bi foofu. Dañ may comprendre, damay naajee ñëw sax, mais des fois dañ may comprendre, bàyyi ma ma dem entraînement ba ñëw. Xam nga, ay Baye Zal, ay sëñ Babacar, Tons Dieye, gars yëpp ñi may bokkal di liggéeyandoo, Bamba, ñoom ñëpp.
Tey ji liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy def Sococim yàqalu la dara say entraînement?
Non, yàqaluma dara, wax dëgg Yàlla.
Entraînement yi nga gën a respecté, ñoom nga gën a jox cër.
Waaw, non, lamb moo ma gënal lépp lu mu mënti am. Nee naa la su fekkoon comme tey jii nii damay am beneen option bu may def, ma yëngatu si dara comme business, ma am si benn 100 000, Ma am benn 50 000 si làmb moo ma gënal fuuf, ndax man làmb mooy sama bëgg-bëgg.
Comme également li nga wax, nga ne làmb moo la gënal lépp. Tey jii Raskas, ana ñaata at yaa ngi def li nga xam ne moom mooy bëre?
Waaw, man nag yàgg naa dugg si làmb, yàgg naa dugg si làmb. Mën naa ne mënuma la wax ne la jour bi laa commencé bëre, ndax man dama teel a bëre, dama teel a bëre, ndax xëj na tamit comme soo xoolee Tëngéej dëkku làmb la. Tey jii nii da ngay jekki saay rek gimmi commencé di bëre, loolu moo ñu dugal si làmb, mais mënuma la wax ne la heure tel laa commencé woon bëre.
Mais bi nga dalee bëreeg léegi mu yàgg na, def na dur.
Waaw, bu fekkee ne comme arène bi moom 2016 laa commencé bëre. Waaw.
Waaw, tey jii également comme li nga wax, yàgg nga def li nga xam ne moom mooy bëre, depuis 2016 yaa ngi ci arène bi. Tey Raskas, ana ñaata victoire la am ak ñaata défaite?
Waaw, man 7 combats la am, maa ngi am 5 victoire, 2 défaites la am.
5 combat.
5 victoire, 2 défaites, di ñaan mu yem fa.
Victoire yow kan ak kan nga daan?
Victoire yi maa ngi daan Laas, daan Kalidou, daan Asip, Mass Bantamba, daan Boy Pire. Waaw, ñooñu laa daan.
Kan ak kan moo la daan?
Maam Góor gi Junior moo ma doon daan ak Garga 2, ñooñu ñoo ma daan.
Mais tey si sa 7 combats yooyu nga wax, 2 défaites, 5 victoires, tey sa 5 victoires yooyu, ana ban victoire moo la ci gën a neex?
Ban moo ma si gën a neex? Ma xool sama combat ba ma bëreeg Laas. Waaw, ba ma bëreeg Laas moo ma gën a neex.
Moo la gën a neex ci sa ci.
Waaw, ndax boobu dafa fekkoon boobu mooy mu wër ma ndomb, jekku ma, xam nga, di ma dóor ay coups yu metti, ma fexe faayit ak moom ba keroog mu génn si, Yàlla def ma am ndam si kawam.
Tey jii boobu mooy victoire bi gën a neex, mais ana tey comme deux défaites yi nga wax, ban défaite moo la gën a metti ci ñaar yooyu?
Mooy bi ma Maam Góor gi Junior daan.
Maam Góor gi Junior bi mu la daan. Raskas, est-ce que tey am na loo xamante ne dund nga ko ci làmb, loo xam ne lu la neex la wala loo xamante ne lu la metti la?
Waaw, dund naa si lu ma neex, dund naa si lu ma metti tamit.
Lan nga dund ci làmb lu la neex?
Waaw, comme bëre tey jii nii Yàlla may ma ndam, ma dox sax day dégg sama tur, daw ñëw ne ma man dama lay béggee, ndax lan? Làmb moo tax. Mën naa ne loolu làmb rek moo ko mën. Tey jii tamit mën nga bëreeg nit daan ko, koo xamante ne da koy béggee, mu jaaree fa bañ la ba faw. Mën naa ne loolu tamit nekkul loo xamante ne nii man dama koy rafetlu, ndax sport la ñuy def. Yàlla xam na ne bëre naa ak ay mbër daan leen, ma teg 3 jours dem seeti leen, ñu xam ne ñun, xam nga, lii sport la, dañuy fo rek. Man soo ma daanee ak su ma la daanee yëpp laa yemale. Damay xool li nekkaat sama kanam ma liggéeyaat, xool li ma yaaxal ma oytu ko, xool li nga xam ne moo may may ndam ma nekkaat ci.
Mais tey jii ana lan moo la gën a metti ci làmb?
Li ma gën a metti ci làmb mooy comme lu may bëre am ñoo xamante ne nii dañ doon sonn ci man, di ma bàyyi xel, jàpp ne man mën naa nekk champion, te tey Yàlla def na nekkatuñ fi. Waaw, comme Waaw, mën naa ne comme sam papa ak tamit Jordan, koo xamante ne nii daf ma jege woon trop.
Loolu moo la gën a metti.
Su ma amee combat moom mooy jël deux roues am, xam nga, chaque jour bu ma yóbbu entraînement di ma naan gëmal sa bopp, da ngay nekk champion. Yàlla def na tey jii nekkatu fi. Waaw.
Waaw, ñu ñaanal leen sa papa ak ki nga xam ne ñoom ñooy Jordan, di wax ne àdduna aussi ak loolu ñoo ànd. Mais tey Karkas, ana lan mooy sa relation yaa ki nga xam ne moom mooy doomu dàngu?
Waaw, doomu daangu
Sa mag la.
Waaw, mag la si man, ndax xëy na tamit li tax ma ne mag la si man, pour man bokk bi nga xamante ne nii moom mooy bokk deret, mën naa ne sax du bokk. Ki nga xamante ne daf la gis bëggal la boppam, loolu mooy bokk, ndax lu ko laal moom daf may laal. Te tamit teg na ma foo xamante ne nii man xam naa ne kii daf may bàyyi xel comme man ni ma koy bàyyee xel, ndax comme lu ma la wax sànq rek, man aw ma comme idole si làmba ji comme mbër bu génn Tëngéej, mbër yi nga xamante ne nii ñoom laa xam seexal ñoom jàmm, comme ku ma la wax ay doomu daangu, ñooñu mën naa ne référence lañ si man. Waaw, dama leen di bàyyi xel bu baax, waaw.
Waaw, tey jii également gis nañ temps yi Covid 19 bi, làmb ji gëj na am affaire yooyu noonu, noo ko dundee?
Waaw, comme man moom côté boobu noonu mën naa ne tar na suñu côté ñun bu baax, mais tamit ñi ngi sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne ni tey dañ may taxaw, toppeewu ñu ma comme cadre man mbër laa rek, dama yëngatu si làmb ñuy ànd ak man. Non, non, ñoom su ma doon am sans défaite dañ may topp, ndax lu ñu boole du làmb. Man damaa bokk dëkk ak ñoom te aw ma dara loo xam ne dama leen koy ñoddi ci àdduna. Kon chaque jour bu fekkee ne Yàlla def na may ànd ak ñoom, tey jii bu fekkee ne dara dafa ñëw sax su naree metti sama côté, ñoom dañuy taxaw si nu ñu war a taxawee. Mën naa ne salle bi may entraîner ñoom moo koy fay, ñooy def lépp, di jël seen alal di ko def si man. Sama soxla daal ñoom xanaa ñu bañ ko xam, waaw.
Mais tey jii comme Covid 19 bi toog nañ dur ko làmb amul affaire, nga ne metti na seen côté. Tey jii bu loolu boo ci lancé message, ban message nga ciy lancé?
Waaw, comme instant yi ni ñu toll nii, gars yi ñi ngi bàyyi soirée yi, ñi ngi am lépp a ngi am, te làmb dafa nekk loo xamante ne nii mën naa ne ñëpp ñoo koy suivre.
Ñun amuñu lu dul làmb, amuñu lu gën làmb. Kon tamit ñun ay ndaw lañ. Xam nga fi ngay nekk chaque jour di entraîner, da ngay jël sa xaalis di ko fa def. Pour man su fekkee ne yow bëreewoo rek doo mbër. Mën nga nekk di entraîner ndax ñun ay sportif lañ, suñ toogee demuñu entraînement dañuy sentir ne ñun nekkuñu. Il faut que ñu dem entraînement. Mais li nga xamante ne ni moom la ñuy lancer di wax gars yi ñu bàyyi ñu bëre, xam ne làmb xam nga nekk na loo xamante ne ni luy suxali dëkk bi la.
Comme dégg ngeen ko, ah, dégg ngeen message bi nga xam ne lancé na ko jëmale ko ci côté mbër mbokku mbërëm yi ci côté làmb ji, ah, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax. Mais Karkass, tey ana fan nga teg sa bët?
Waaw, tey jii soo xoolee mbër boo gis muy bëre, man dama ne su fekkee ne am nga gëm-gëm tey jii nii da ngay jàpp ne yow war nga mën a nekk roi des arènes. Man Raskas, man ku ma xam-xam ne chaque jour su may dem gëm-gëm laay demee. Amul dara loo xamante ne ni damay dem gis ko mu taxaw sama kanam ma jàpp ne mënu ma ko fel dem.
Kon jamono ji roi des arènes ngay séen?
Waaw, incha allah.
Mais jamono ji kan ngay laaj?
Non, man instant yi ñu toll nii dama nekkoon ci contrat avant kii bi, corona bi, dama waroon bëre. Dama waroon bëre maag kii, maag Jackson 2.
Yow ak kan?
Waaw, Jackson Junior moom laa waroon bëreel far corona bi ñëw, mais teewul man maa ngi sumay entraînement, waaw.
Mais à part tey jii bu Yàlla dogalee yaa Jackson Junior seen combat jàll, yow ana ñan yan mbër nga teg seen bët, ñan nga soxla? Karkass ñan la soxla? Ndax dégg naa nga ne bëgg nga dem li nga xam ne moom mooy roi des arènes, waaye roi des arènes dem fa, ah, Karkass yombul de.
Waaw, xam nga nit ku nekk chaque jour li nga xamante ne moom moo nekk si yow xam. Man chaque jour ma ne gars yi doy ma ne mbëri, mais man maa nekk nit koo xamante ne damaa gëm sama bopp te damay jàpp ne chaque jour affaire yi moom gis xeeb dugg réccu la. Mën nga ma gis nii xeeb ma, mais soo duggee si man di nga réccu lan moo tax ma jël kii. Ndax man chaque jour dama gëm ne fi ma bëgg a àgg dama fay àgg incha allahu rabbi.
Tey jii mbër, ana mbër yi nga xam ne ñu comme li nga wax bëgg nga def li dem nekk li nga xam ne moom mooy roi des arènes, mais roi des arènes pour nekk ko barrage bi bëri na, rang bi seere na. Tey jii ana ban mbër ngay laaj yow?
Waaw, tey ji soo xoolee yow amul benn mbër boo xamante ne judd na fi indaale roi des arènes. Pour man gëm-gëm la rek, te nekkul loo xamante ne ni ñun dañuy toog ne dañu bëgg a nekk roi des arènes rek toog suñu ruq. Non non, du gàllaaj lañ ko teg, du dara, mais dañu gëm ne chaque jour li ñu war a yóbbu ñun ñoo koy def, te ñoo ngi si yoon boobu, donte defuñu lépp, mais ñi ngi jéem a fexe di matale lu ñu war a matale, waaw.
Mais est-ce que Karkass aussi pare na pour tey jii mbër boo xam ne jox nañ la ko rek nga affronter kooku?
Waa tey man pare naa pour bëre ak ñëpp.
Mais lamb ji am na ñoo xamante ne mooy loolu de, Karkass diis nañ ci yow de.
Waaw, non, loolu la, làmb moom ñett yi rek ñoo fi nekk, koo mën, ku la mën ak koo tollool doole. Kon tamit su fekkee ne da ngay préparer combat wala ngay entraîner, da ngay sóoraale lépp, nekk si li nga war a nekk pour koo xamante ne yaa ko mën, soo ko jàppee nga daan ko facilement. Su fekkee koo xamante ne yéen a tolloo doole ngeen bëree, nga jaay ko expérience daan ko. Su dee koo xamante ne nii moo la mën, jour boobu nga jaay sa bopp. Moo tax Raskas moom ku ko xam xam ne day entraîner. Man loolu rek moom mooy sama kii.
Kon daal yow bu ma la déggee, Karkass moom daal liggéey na loo xamante ne pare na pour affronter bépp mbër.
Waaw, d'accord, instant yi ñu toll nii man amul kenn koo xamante ne nii dama lay bàyyi xel. Man li nekk si man rek laa gëm. Chaque jour bu may entraînement loolu laay gëm. Bu ma tasee woon ak mbër bi nga xamante ne nii moom moo gën a nganda si àdduna tamit, damay jàpp ne dama ko war a daan, waaw.
Mais tey jii supporters yi, ana lan ngay wax supporters yi?
Waaw, supporters yi, comme soo xoolee gars yi, ma ne comme soo xoolee gars yi toppee ñu ma pour cadre man mbër laa wala dara, dañuy ñëw ànd ak man te Yàlla tax. Làmb ak ñàkk a làmb yëpp dañuy ñëw ànd ak man gars yi, waaw.
À chaque fois ñoom daal ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa wet.
Lii rek da koy wane. Tey man aw ma koo xamante ne ni tey gën na foor ñii. Su ma leen nee damaa xewle dara wala dara dafay am rek, ñoom dañuy ñëw bàyyi seen ité yëpp ñëw ànd ak man. Te suñu xamee ne lii laa soxla si man la yàggee, billaahi su ma nee lii laa soxla ak lu mu metti metti dañ koy dem jëli ko indi ko. Kon man du ma nekk sax di war a dem entraînement di toog benn jour bu ma demul, mënuma ko. Moment bi ñu toll nii mën naa ne corona bi moo ngi fi, mais dañuy def deux séances yu wóor te dañ koy booleeg suñu liggéey, yaaxaluñ dara.
Également ñëw nañ fi, ah, fekk fi say morom, fekk fi aussi ñoo xamante ne ñu ngi fi nekk fa yow fii ci salle bi, ñoom aussi lan nga leen di wax?
Waaw, salle bi fii nii moom soo xoolee xam ne dal jàmm la, soo xoolee xam ne dal jàmm la. Am na mbër yu fi nekk maa ngi ñoom bokkuñu écurie, mais da ngay xool sax mel ni man ñoom laa gën a dugganteel. Albouri maa ngi moom ñooy bokk di entraîner chaque jour. Tey jii nii mën naa ne xolu ki ñaan amu fi, ay Petit Baye Fall, Coens, gaa yëpp dañuy ñëw, xam nga sooy ñëw di entraîner ñu lay assister naan la mbër da nga war a yokk lii, da nga war a bàyyi lii, te loolu rek ñaax la. Man li ñuy séentu si man, man moom laay séentu si ñoom, ndax man dama leen di wax ne man gëw ma benn mbër, man du ma estaaru kenn, kenn du sama star, mais ñoom nu ñu mel dama leen ko yéene, te xam naa ne man tamit nu ma mel ñoom dañ ma ko yéene.
Waaw.
Ana na tey Karkass lan lay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di rafetlu émission bi, di wax ne Bëri Bagage ñun ñu ngi koy suivre bu baax. Tey jii di la nuyu, di nuyu Moussa. Mën naa ne mënoon dem seeti beneen mbër boo xamante ni moo ma dàq a bëre, ëpp ma safara, ëpp ma coow, mais dafa xam ne tey jii ni moom dafa bokk ci man. Dafa bokk ci man nag, nekkul loo xamante ne ni tey damay jël dara jox ko ko mu door a ñëw. Moom dafa xam ne tey jii dañoo nekk ci yoon boo xam ne ñun ñoo mën a jàppalante. Yu bëri da koy xewle wax ma ko, damay bàyyi sama itte yëpp teewal ko. Kon man tamit moom war na ma mën a teewal ci benn côté bi, te lii rek da koy wane. Di ko wax ne kontaan naa ci moom bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm, lépp loo xamante ni yéen a ngi koy séentu tamit ci émission bi, xam nga Yàlla def ko daal, waaw.
Ci mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey Bëri Bagage TV mi ngi woon fi nga xam ne moom mooy Rufisque, ñu ñëwoon fii Arrêt Chérif, fekk fi benn ndaanaan la ci li nga xam ne moom la muy làmb, muy ki nga xam ne moom mooy Raskas. Tey Bëri Bagage mu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje beneen ëttu làmb bientôt incha allah fii ci Bëri Bagage. Jërë ngeen jëf.
Nga ba léegi.
Da koo jege rek, mi ngi lànk.
Laay mi ngi bañ.
Tànku ndeyjoor ba la
yegg na suuf. Waaye Laskas dëgër na.
Ba léegi bañ na.
Laskas dëgër na. Jóg na taxaw.
Sigi na.
Buddi na ko.
Sigi na.
Bañ na. Bañ na.
Ma ngay jéem a boot, day sori.
Ma ngay jéem a boot bootum gannaaw.
Loxo bi ci kaw ngay génne rek.
Laskas rëcc na. Daw na jàpp ko.
Mu rasu rëcc, déedéet, daa sonn.
Waaw waaw.
Ñi mu àndal d'accord ñu, mais daa sonn.
Fa la mën a yem.
Xam nga takk arraché doole koy def. Boo sonnee loolu c'est trop risqué.
C'est trop risqué.
Boo ko defee mën naa ànd ak yow jaaxaan.
Moom miy bëre moo xam fu mu toll.
Xam na taf na ko, su ko daan na ko.
Sukor bi na ko, daan na ko.
Raskas daan na ko jël bu rëy.
Raskas daan na Laas.
Da koo taf sukor bi ko. Da ko.